Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Wasaare Làmb, Wasaare TV. Mbokk yi, nuyooti nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Ñu ngi fii ci Malika, seet si kanam gi nga xamante ne xëy na miin ngeen ko ci écran bi, yàgg ngeen ko gis ci Wasaare, muy Serigne Mor Niang. Mu nekk ku Yàlla baaxal, mu yëngu ci wàllub ñaan ak seet ak listixaar. Mu doon koo xamante ni vraiment bari na ci loo xamante ni mën nañ koo wax. Li njëkk mooy bokk na ci sëriñ si ma njëkk a jël ci Wasaare Làmb. Mu bokk ci loo xamante ni vraiment dama koy fàttaliku. Mu waxoon ma ci lu yéeme. Loolu mu ma waxoon, gis naa ko. Bari na loo xamante ni jot ngeen ko gis fan yi ci moom, image yoo xamante ni yéen a ngi ci doon commentaire. Yooyu yëpp dinañ ci waxtaan. Dinañ waxtaan ci réew mi, actualité bi léegi jot a xew ci réew mi. Dinañ ci waxtaan. Saison wu làmb ubbi na. Xam ngeen ni incha Allahu rabbi le 28 mars bi, suñu papa sëñ Modou Niang dana tëgg fële ci arène nationale. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan. Gannaaw loolu dañ koy bàyyi mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu weel waxtaan bi. Sëñ Mor, maa ngi lay nuyu.
Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli seen bi, sant suñu ñaari waajur. Ñu ngi sant suñu yaakaar àdduna ak alaaxira, muy sëñ Babacar. Di ñaan Yàlla, Yàlla yokk leeram, taat ñu si barkeem. Di nuyu waa Malika gi ñu dëkk ak Parcelles Assainies 1 ba 26. Di nuyu surtout quartier Déggo bi ñu juddoo. Fonk leen trop, am si ñoom cofeel mat sëkk. Di jaale ñi wàññeeku si fan yi ñu génn si manifestation yi. Képp ku si ñàkk bakkanam, Yàlla na ko la yërëm, la xare ko àjjana si barke Seydina Mohamed. Thione Seck mu wàññeeku barke dem tamit, ñu koy ñaan Yàlla xare ko àjjana si dee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di leen di bég seen daal bu baax a baax a baax seen jaay fii nii, waaw.
Ñëw bi moom daanaka mën naa ni du guleet ci kër gi ñu di fi teew. Sëriñ Mor, ñu gis temps yi dëkk bi yëngu gi mu yëngu, yëngu-yëngu réew mi, noo ko gisee?
Waaw, yëngu-yëngu réew mi, ni mu ko gisee mooy comme ni ko ñëpp gisee. Ñu nekk si jamono bu doy waar, jamono bu yéeme. Te Sénégal ñu xam ko si dëkku jàmm, dëkku teraanga, dëkku sutura. Waaye tey nekk nañ dëkk bonte ni dëkk bu doy waar la. Sénégal bu tàkk rek, ñi ñoo ko tax, muy politiciens yi kase, amul ñeneen. Parce que nag saa yu réew tàqee rek, xamal ni am na lu njiit ki def, ki jiite tas na yaakaaru jeunesse bi, wala jeunesse bi dem ba amatuñ si moom yaakaar, réew mi daal yëngu. Te ñun ki ñu jiite dafa nekk ni ko xaw a doy waar. Te njiit day bëri yërmande, njiit day jégale, njiit day bàyyi xel population am. Macky Sall moom mënul am ñu ñu gën ñun, ñun mu ñoom koo gën. Ñun bañ ñu Macky Sall parce que bokk nañ si ñu ko fal 2012, bokk nañ si ñu ko fal 2019. Population bi wàccoon 2011 di xeex, population boobu noo wàcca tey jàkkaarloog moom. Parce que Sénégal bu ñu injustice te Macky Sall ak gouvernement am, ñoom ñëpp xam nañ ñuy def, teg ñu si yoon, jàpp doomu jàmbur tëj say caaxaan. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ruslu.
Da nga gis ni Sonko mi ñu téye dañ ko tëj ci caaxaan.
Waaw, dañ ko téye ci caaxaan.
Lu tax ni ci caaxaan?
Waaw, parce que nit ku nekk ak lu Yàlla def si moom. Te nekkute bi ñëpp lañuy laal. Te Sonko dafa am lu Yàlla def si moom. Man musuma def sama àdduna dinaa voté Sonko, musul bokk sama programme àdduna. Parce que Macky Sall ñi ko fal, man si laa bokk. 2012 ak 2019, campagne bu mujj mi ngi ko defee Léopold Sédar Senghor ajuma. Maa ngi fa nekk midi 14h ba 21h, may soog ñëwaat sama kër. Man ma voté ko, sama njaboot ñëpp voté ko ngir yaakaar bu nu amoon si moom. Waaye tey dafa tas suñu yaakaar. Te Ousmane Sonko nag, li ñu ko tuumaal, àdduna gépp xam nañ ju dëgg. Li ñu ko tuumaal, àdduna gépp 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 xam nañ ju dëgg. Parce que Macky Sall dafay bëgg nekk te doom opposant, loolu mënut ne. Khalifa Sall jaral na ko si nag sul noonu, làq ko jant bi. Ñii nga mën na nekk candidat, ñi na mul nekk candidat. Doomu Abdoulaye Wade ji Karim, même chose. Tey xam na ni instant bi Sonko mooy adversaire potentiel am, moo tax mu bëgg éliminer. Loolu du fi amee. Même bu nëbboon Sonko jant bi, teewul am na yeneen Sonko yu taxaw. 2024 moom Macky Sall du nekk président ak lu munti xew.
Foo teg loolu?
Si moom fu mu ko teg.
Non sëñ bi, dama bëgg ñu waxtaan.
Parce que am na ci loo xamante ni loolu dinañ ci ñëw ci deuxième ponk bi. Mais boo nee Macky Sall 2024 du nekk président, loo gis la, loo ñaan la, wala da ngaa jàpp ni moom sénégalais yi li ñu génnee barki démb tax na duñ ko falaat?
Waaw, nit ku nekk ak lu Yàlla def si yow, nit ku nekk ak gis-gis suñu borom def si yow. Sénégal dafa tàmp saa yooyu xëy na luy xew suba Yàllaa ko xam. Loolu lu wér la, liy xew suba Yàlla moo ko xam. Am na ñeen ñu ko xamal si ay nitam. Xaw ma nag man si laa bokk, xaw ma nag yow si la bokk, xaw ma nag kii si la bokk. Loolu mbir suñu borom la. Mais ñun wóor na ni Macky Sall du nekkaat président. Te na sant nag kilifa diine bu baax a baax a baax a baax. Kilifa diine yi sax ñoo tax muy eggali mandat am. Waaw, kilifa diine yi ñoo tax muy eggali waat mandat am. Mais 3 at yi ko dese war koon eggali sax, mandat am fi la waroon yam.
Kilifa diine yi lan moo ci seen rôle? Dañ ci ñaan, dañ ci wax, wala luñ ci def?
Voilà, maanaam ñaan biñ si ñaan ak dox bu rafet biñ si dox moo waral nit ñi bàyyi lépp sedd. Mais si côté mystique, côté baatin, Macky Sall waru woon eggali waat sax mandat bi. Yàlla seey na ko, waru woon eggali waat mandat bii nii, naru woon demaat 2024, da nga ko doon fekk pale jëli ko.
Man li ma jaaxal dafa mel ni ñaankat yi dañu mànkoo fi mu toll nii, créer seen coalition ànd xeex Macky Sall. Macky Sall lan la leen def président de la République? Parce que ñaankat yi ñi ma ci jël ñëpp dañ ne ma du nekkaat président, du toogaat wala du yeggali mandat. Yooyu li nga koy dégg dafa bari trop. Lan la?
Waaw, xam nga moom Macky Sall mooy suñu président. Man boog su ma nee damaa bañ Macky Sall wala ma en Macky Sall, waxu naa fekk la. Ndax mun ma ko votel 2012, jël votel ko 2019, boole ko campagnal ko. Après tey su ma ñëwee di ko xeex, kon am na tax. Tey su ma ñëwee ma taxee benn côté, kon am na tax. Moom 2011 bu mu fàttali moo tax woon si manifestation yor saaku ceeb di woon dund bi dafa cher. Tey jii nag la dund bi gën a cher. Ñun suñ toogee Yàlla mu ñuy suturaal, mën nañ xëy lekk ba suur, naan ba màndi, soxla bu nu am faj ko te coow du jib. Mais am na ñoo xam ne muñ loolu, am ñoom bu ñu añee duñu reer, am ñoom bu ñu ndekkee duñu añ. Te moom ak famem jël koom-koom réew mi di ko caxat caxatee, ñoom ñëpp tey ñu nekk ay milliardaires. Askan bi toog sonn bay bëgg dee, ndox cher na, courant cher na, dund bi cher na, loolu métti na. Te Macky Sall war na am si jaamu Yàlla yi yërmande. Njiit dëgg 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 mooy ki am yërmande. Njiit dëgg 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 mooy ko am doole mën a duma ba pare jégale. Te nguur gul jeex amul. Ñu ko ëppoon doole foofu seen nguur jeex na. Fii laa na ko gën a riche foofu, ëpp ko lépp, ana nguuram te jeexul. Kon moom Macky Sall foog na ne nguur gu mën a jeex ba ilaa yawmi diin. Xaw ma ban nguur mul jeex, mais nguuram gi dina jeex. Te na ñaan Yàlla am woy bu rafet jóge fi comme Ablaye Wade nu fi jógee, nga xam ne bu ñaan si réew mi askan bépp koy jëli, mu nekkal si xol Sénégalais yi. Mais moom bu mu indi Sénégalais yéen, parce que ku xool population bi génn ko rek xam ne dañoo sonn, ku xool population bi génn ko rek xam ne dañoo jaaxle. Jeunesse bi génn du mbiri Sonko moo leen génnee, mais injustice moo leen génnee, dund bu dool moo leen génnee, xiif moo leen génnee, sonn moo leen génnee. Ñaata nit lay dig ay liggéey nga jeunesse bi boo koñ boo dem jeunesse bi ñu ngi taxaw di taxawaalu. Koñ boo dem bu dee 100 personnes, jeunesse bi kenn liggéeyul. Te moom moo taxoon dige bu dee xeeb. Sama xol bi nag balaa moo gën a métti bu defee discours rek di tudd ay milliards am si lamiñ lay am. Milliards yi muy tudd ko jëfee du ko waxee. Ceeb ak diwlin suñu alal la, ñoo ko moom. Bu ko neexee daf ñu koy jox, su ko neexee daf ñu koy jox, parce que may ñu ko sarax ñu ko, suñu alal la. Caisse noire bu mu yor bu si tibbee rek dimbali askan bi yëpp, mais dañ koy tibb pour ñoom seen njaboot. Te képp ku lekk dërëm bu lewul ko yow la xam di nga ko lekk suñu borom. Ñeneen tamit Auchan yeeg ñu toj ak ku si jël saako ceeb yóbbu sa kër dara du la si fekk, ku si jël benn bekk suukar yóbbu sa kër dara du la si fekk.
Ah sëñ bi, loolu ànduma ci ak yow. Da nga bëgg a baaxal kon li ñu def, dajji place jàmbur, jël teraangab jàmbur, mu nekk doomu réew mi wala mu nekk doomu bitim réew, lu munti doon, jël alalu jàmbur baaxul.
Tooñ baaxul. Te doomu aadama bu nekk soo meree ni ngay wonee sa mer. Alalu doomu borom réew ñu investir, loolu kenn war ko laal, parce que suñu doomu réew ñoo ko investir. Matériel bi ñu yàq muy Auchan ak yenn bagage France yi, suñu doomu réew ñu si liggéey. Mais ku mer, ñi buñ meree mën nañ maîtriser seen mer, ñi buñ meree mënuñu ko maîtriser. Waa France liñ sàcc suñu moo ëpp fuuf ñu liñ jël si ñoom. Waaw, liñ sàcc ñun moo ëpp fuuf fuuf ñu seen Auchan yi ñu yàq. Macky Sall Waa France ñoo koy dicté. Soo demee ba ma seen benn émission TV5, dégg journaliste bi ne Macron moo woote pour Macky Sall bàyyi Sonko. Lu gën a doy waar loolu, lu gën a ñaaw loolu.
Mais loolu est-ce que am na? Parce que waxi journaliste la rek, parce que par rapport ak Sénégal, bu journaliste waxee tamit loolu lañ koy taxé, parce que est-ce que du waxi journaliste kese?
Mais journaliste boobu.
Ah, journaliste journaliste la.
Waaw, jàpp ma ni loolu mu wax da ko wax ni rek si bànneexu bakkanam. Macky Sall lu mu waxoon démb loolu am ba tey, mooy suñu sëriñ si citoyen simple la leen jàppee, te bul woon ñoom korog caaf xam. Bul woon ñoom caaf xam.
Loolu leer na, parce que li ñu ci wax yëpp bari na, mais président Ousmane Sonko, lan nga gis ci moom?
Président Ousmane Sonko ku yàlla baaxal la, ku yàlla suturaal la. Na sant ñaari waajuram bu baax a baax a baax, te xam ne yàlla naqal na ko te bidéem fenq na. Su ko neexee dina nekk président, su ko neexee dina nekk président bu soobee yàlla. Fala bu dee loolu.
Li nga wax rëy na de. Ousmane Sonko day nekk président bu ko neexee, bu ko neexul.
Si kattan suñu borom, yàlla def na ko ba pare. Su ko neexee dina ko nekk, su ko neexee dina ko nekk. Ku nekk cër bi ko yàlla defal.
Foo teg loolu?
Si gis-gis bu wér.
Ko li si xaar gis.
Waaw, ak si nee naa la ñun waxuñu waxu cofeel si Ousmane Sonko, parce que ñu mosuñoo jàpp ni bis dinañu sax ñuy wax si moom wala ñu koy votel, parce que bokkoon nañ si 2019 ñu doon wax Ousmane Sonko mënuñu yor suñu réew. Waaye nag xar lu rek day bajantu, te jàpp nañ ni reg na, mën na sëkk. Ousmane Sonko mën na sëkk, mën na sëkk, te incha Allah rabbi 2024 2024 am la.
Ku la wax dina dem élection?
Loolu fa laa budde la, dina dem si nii baa mu dem si naa. Képp ku tee Ousmane Sonko doon candidat, su dee góor la wajo am na bëgguñu ko wax, yàlla seede ko.
Bu dee góor la.
Bu dee góor du faan. Ku ko tee nag laa wax doon président 2024.
Bu dee jigéen?
Kenn waxatu ko. Barke alxuraan, du juge, du magistrat, du kenn ku ko mën a empêcher mu dem doon président 2024 amul.
Kon sëñ Mor, mën naa ni maanaam président Ousmane Sonko 2024, ku ko mën a tere doon président rek mooy ku repp.
Te li ma lay wax nii soreetul. Comme nga Sénégal tàmm nañ moo VAR bii, nañ ko boole si VAR yi. 3 at moo si des. Yàlla nañu yàlla may tal ak fekkee ba boobu. Fal ak fole kenn moo ko mooy suñu borom, waaye am na ñu muy xamal ñiy fal ak ñu falu. Lan moo waral buur yi dëgg buñ bëggee fal, lu tax duñ dem ñoom kase? Macky Sall bu mu bëggee nekk président, la moo tax demul moom kase? Dafa dem wuti kilifa yu baax yi, dem seeti maaman yi, ñu jox ko ay ndigal, jox ko ay tegtal. Wax tegtal ñu ko daan jox tegtal nag, am na ñu ko raw fuuf te ñu jox tegtal Sonko. Te ñu wér na ni Macky Sall fu mu teg xeex bi mooy xeexu baatin la. Moo ñu ànd ak Sonko ak ñu ànd ak Macky Sall. Xeexu baatin la ko def. Mais Sonko moom bi dem xànq na 2024, incha Allah rabbi, 2024 am la.
Moom kon baax na, ma lay jaajëfal bu baax ci sa disponibilité.
Waaw, maa ngi yéen ñoo far, maa ngi yéen ñoo bokk ñu liggéey. Te Sénégal ñi fi dolli ñaar jàmm. Sénégal dëkku jàmm la, dëkku teraanga la. Politicien bu ñu dugal ndax ñoom bu ñu paree ñooy tase fu ñuy tase. Lekk seen ginaar, naan seen boisson. Ñun askan bi ñooy delluwaat. Buñ xeetu xostu ji, bu ñu kenn xeexloo, bu ñu kenn def leen bëggul def. Xeex mooy nañ yor suñuy carte xarit ba 2024 jot, ñu dem vote ji, ñu dem si bañ gaati ga voté ki ñu yaakaar ni moo dal suñu xel, voté ki ñu jàpp ni bu nekkee président réew mi dina soppeeku. Mais Idi moom bu mu def si xelam président moom. Idi pare nañ si réew, si nguur Sénégal it door ko ñam bilaa mi diin ñu présidentiel mu si def te xelam sax. Jamais dootul nekk président ba ilaa yawmi diin fii si réew mi. Lii moom maa la ko wax. Idi moom pare na si nguur comme ni Macky pare si nguur rek la si Idi pare. Li des nag moo ñaan si réew mi jàmm. Ñun ak policiers yi benn lan. Policiers suñuy mag lan, suñuy njaay lan, suñuy xarit lan, suñuy jarbaat lan. Amuñu yéene sax téere rek romatel jëmale ko suñu kaw. Fekk seen liggéey la ak son domaine, parce que ñun bu ñu tëddee dina ñoom ñoo ñuy garder, ñoom ñoo ñuy aar. Ñun ñëpp nañ ànd bokk ndey bokk bàyyi, jàppoo te yàlla tax, bëggante te yàlla tax. Ensemble ñu fay voté dëgg te di fa wax dëgg, ba ñu fa dem di parparloo wala nekk naafiq Macky Sall wala nekk naafiq keneen. Ku gën a yées askan bi mooy ki taxaw, député bi taxaw ni man député Macky Sall la. Kooku du gor, Booy wut jàmm pire ba si kooku jàppal.
Lu tax?
Ku taxaw ne man député Macky Sall laa te Macky Sall yóbbu la fa, askan bi ñoo la fa yóbbu. Nga taxaw ne man Macky député Macky Sall laa. Bu ñu demee bay voté, nañuy voté te Yàlla tax, ndax lépp lu ñuy voté bu yomal xiyam dañ ko voté waat. Moustapha Niass na xool taxawaayam, moom kilifa la, royukaay la. Ku fekkee Abdou Diouf, fekkee Senghor, fekkee Ablaye Wade, bàyyi jili am na moom te nii bul ko sa diine kiiwee sax Senghor war koo bañ. Moom ndekk na si Senghor, moom Moustapha Niass dafa ndekk si Senghor, añ si Abdou Diouf, reer si ab Macky Sall. Na xool boppam, xoolal taxawaayam, moom kilifa la te njiit la. Moom instant dafa ko war a yor pusoom di ñaw, pas mu yee fitna. Am na décision bu mu ko indilee sax moom moo si war a teg tànkam. Am na décision bu mu ko indilee moom moo si war a teg tànkam. Loolu laa amoon lu wax, maa ngi jégalu bu baax di am contentement. Ku ma tooñ wala su ma waxee noonu tamit nii naq sul noonu la, maa ngi jégalu ñëpp. Xam ne nit ku ne matul, dafa ñuy toll foofu te nii ay ndaw lan te suñu deret day tàng, te soo gisee lu la neexul sa réew war nga koo wax. Maa ngi tuub nag bu baax di jégalu, di baal ak ñëpp, di baal ak ñëpp, di amaan tamit contentement bu mat sëkk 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 si suñu xalifa général bu tedd bi, bu màgg bi, seen Muntaxa. Di ñaan Yàlla na Yàlla yokk leeram, Yàlla gën ko may gudd fan ak wér, Yàlla dafa ko sutura àdduna ak sutura àllaaxira. Amul sikk sàkk na moom mooy Serigne Touba, loolu amul benn sikk sàkk. Touba li abdil muridin saadixin lahum bi xidmatihi.
Abal foofu 50 000 ma jox ba.
Waaw, moom ñu koy sant bu baax a baax a baax a baax. Xool lu mu def, génne 50 millions jox ko askan bi.
Moo tax ma bëgg laa jox 50 000.
Waaw, moo tax ñu koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax, taxawaayam yàgg si réew mi.
Amiin yaa rabbal.
Sëñ Muntaxa mun fee ñàkk, mun ñàkk si réew mi. Lu waaye bañ bañ ma sàmba bañ ma sàmba, xam ne Sëñ Muntaxa kilifa la. Boo waxee ren balaa wax ci déwén, te saa yu waxee rek xol yëpp tooy, saa yu waxee lépp nekk njariñ. Ñëpp nag war nañoo roy ci moom, ñëpp kilifa yëpp war nañoo roy ci moom, ndax njiit sàkkul boppam, Yàlla lay tànn njiit. Zaalika fadlullah yuuti man tashaa. Li mu tax nag ñu koy ñaan bu baax a baax, gis nañ taxawaayam si ko rafetlu bu baax a baax a baax, dem yéene bu rafet ci dem siyaar ko. Programme woon nañ ko ak suñu benn mbokk taalibe bu baax te ni day nekk fii si këram bi Géejawaay. Déplacé bu ñuy dem dinañ la ko wax bu soob suñu borom.
Incha Allah rabbi ñu Neexee Yàlla.
Ñun ñëpp ñu dem siyaar ko bu baax. Ñaan lépp ñu fay ñaan rek Yàlla suñu borom nang ko. Waaw, bëgg neen bu baax a baax si appel tamit bu ñu jógee dem, lépp lu ñu fa ñaan Yàlla na ko. Ñun suñu réew mi jàmm rek fi am. Serigne Touba ne fii, Alaaji Maalik ne fii, Maam Bangu Ndiassane nekk fii, Sëñ Aliou Maam Laay taxaw fii woote ne aji boo daa yàllaahi yaa masal insi wal jinni jinni rasulullah ilaykum. Na ko ñemee woote loolu? Na ko ñemee wax loolu? Kon nañ gën a fonkaat suñu bopp. Sénégal amul dëkk bu ñu gën, ñun ñoo gën ñëpp, ndax ñu ñoo am lu kenn amul. Ñoo am Serigne Touba, ñoo am Alaaji Malick, ñoo am Sëñ Aliou Maam, ñoo am Boukounta Ndiassane. Te ku ñu gën ndaw tey ñu gën la magu démb. Yal na Yàlla loolu jàmm.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen ki nga xamante ni mooy sëñ Mor Niang, kàddu yi mu jot a rotal mu nekk kàddu yoo xamante ne kàddu citoyen la avant muy doon kàddu kilifa wala kàddu sëriñ. Mu nekk citoyen boo xamante ne saa su ne dañ naan bëgg sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Te it saa su ne yéen a ngi gis sëriñ si bu ñu génnee façon waxin bi nga xamante ne ñu ngi koy wax ak comportement bi ñuy am ci askan wi, muy wane ni ñoom ñëpp kenn yitteewul leen ko dul askan wi. Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax Yàlla suñu borom gën a guddal fanam ba bépp naal bi nga xamante ne am na ko ci réew mi ak ci kilifa diine yi ak kàddoom yu rafet yi nga xam ne mu ngi koy rotal, Yàlla suñu borom defal ko ci gudd fan ak wér bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax, di leen tàggu ci tàggoo bi nga xamante ne moo dul tàqaliko ba ëllëg incha Allah ci beneen xew-xew. Waaye duma fàtte di souhaiter sama doom ji joyeux anniversaire à Lamine Ndiol. Lamine Ndiol, doomu Xaasum Cissé, borom Turquie, borom Istanbul, doomi Maam Jaara Buso, sama doom, doomu waa Cool Boy. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér ba mu fekkee njariñu njaboot gi ñëpp, mu yóbbu ndeyam Màkka, yóbbu baay Màkka. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf, ba ëllëg incha Allah, jërë ngeen jëf.